Bismillah, alhamdulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi fàttaliwaat salaatu tasaabeex, muy jullik sàbbal yi. Julli googu nga xam ne bala nga sëlmal fekk na mu ànd ak 300 sàbbal. Julli gi nag ay xadis yu bari rot na ci. Bu ñu boolantee xadis yëpp dañuy fekk ne xasan la. Moo tax li muy jàngale lu ñuy jëfee la, doonte am na ñu koy weddi ak di dàq xadis yi, waaye teguñ ko ci xam-xam bu wér. Julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jàngal bàyyi taxam al Abbas Ibnu Abdul Muttalib radiyallahu anhu, ne ko: yow sama bàyyi tax, xanaa duma la waxal, xanaa duma la jàngal, xanaa duma la may xamal la. Baat yu mel noonu la ko wax fukk, loo xam ne boo ko defee Yàlla jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu yàgg ak yu bees, yu ndaw ak yu mag, yu nëbbu ak yu feeñ, yu tay ak yu njuumte. Sa bàkkaar yépp yépp la la Yàlla di jéggal. Mu ne ko ah kay, mu jàngal ko julli gi. Ñeenti rakka lay doon, ñeenti rakka. Boo kàbbaree xarmal mën nga koo julli nag ci waxtu wala soob, ci guddi wala ci bëccëg. Mbooleem waxtu yi dagana naafila mën nga cee julli julli gi. Bu dee bëccëg la nga yelu ko ndax naafila bëccëg la, bu dee guddi nga biral ko comme naafila guddi la. Kàbbaar bu njëkk boo jàngee faatiha ak saar wula soob, da nga ciy teg wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 15 yoon. Nga rukoox. Boo rukooxee wax la nga daa wax ci rukoox, teg ca baat yi subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 10 yoon. Siggi ci rukoox, waxaat baat yi subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 10 yoon. Nga sujoot, wax la nga daa wax ci sujoodu julli yépp, teg ca baat yi subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar 10 yoon. Siggi ci sujoot bi, waxaat baat yi 10 yoon. Sujoot sujoodu ñaareel, wax la nga daan wax ci sujoot, bu noppee nga teg ci baat yi 10 yoon. Siggi ci sujoodu ñaareel, toog waxaat baat yi 10 yoon. Benn ràkk mat, nga jóg jàll ci ràkkub ñaareel. Ràkkab ñaareel bi ni nga defee bu njëkk bi xarfan bi xarfin noonu nga koy defee. Boo amee ñaari ràkk nga taaya, bu la neexee sëlmal defaat yeneen ñaari ràkk, bu la neexee it nga jokkale ko ñeenti ràkk yëpp jokkaloo. Boo taaya ba noppi jàll ci ràkkub ñetteel, moom it defee ko na nga defee woon ràkk bu njëkk ak bu ñaareel. Bu matee nga dem ca ràkkab ñeenteel, def ko na nga defee woon ràkk ya ko jiitu. Bu matee nga taaya sëlmal. Nga gis ne julli gi ràkka bu nekk am na 75 sàbbal. Boo boolantee lépp muy 300 sàbbal. Nii la ko yonentu sallallahu alayhi wa sallama jàngale al Abbas, ne ko boo ko manee bët bu set, bët bu set nga def ko. Boo ko mënul semaine bu ne nga def ko benn yoon. Masalan nga tànn bésu àjjuma, àjjuma bu jot nga def ko. Boo ko mënul weer wu ne nga def ko benn yoon, muy 12 ci at mi.
Boo mënul loolu, at mu ne nga def ko benn yoon, at mu ne rek def ko benn yoon. Boo ko mënul, def ko benn yoon ci sa dund. Kon julli gaa ngi noonu, salaatu tasbeex, muy jullik sàbbal wala tasaabeex, jullik sàbbal yi ngir Yàlla jéggal la say bàkkaar yépp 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 yépp. Kooko man rek mi ngi noonu. Lu la soob ngay jàng gannaaw faatiha, waxtu wu mu doon it te fekk naafila dagan na rek, mën nga ko fa julli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.